بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julle ko salmal ca yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallama min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Ba léegi ñuy ànd ak yéen ci rukniyatu sujud, ponk bu màgg boobu di as-sujud. Waxoon nañ ne as-sujud huwa min afdali hay'ati as-salaa. Waaw, sujud bokk na ci melokaan yi gën ci biir julli, ndax doomu aadama bi dafay gën jël li gën a tedd ci moom, mooy ab jëwam, daal di koy dëpp ci suuf, toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Tàmbali woon nañ ko ba yegsi woon ci ar rafu min as-sujud, mooy gannaaw ba nga sujootee, yëkkatiku gi ngay def bàyyeekoo ci sujoot bi, siggi siggi toog. Foofu nañ taxawe woon. Tey kon dañuy jël insha Allah al iqaau bayna sajdatayni, al iqaau bayna sajdatayni. Al iqaa toogin la, maanaam façon toogin la ci biir julli. Jotaay yële weesu waxoon nan ni am na xeetu iqaa, maanaam xeetu toogin woowu boo xamante ni dañ koo tere ci julli, waaye am na boo xamante ni sax na ci julli, sax na ci julli. Iqaa bi muy wax nii bayna sajdatayni, toogin woowu mooy toogin bi, mooy yóbbu sa ñaari bëti oom yi suuf, samp ñaari tànk yi toog ci kaw. Lii la nga mu jël iqaa bayna sajdatayn. Hada warada fi sunna, hada iqaa maanaam sax na. Amma yi ko weesu yooyu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Bokk na ci yim tere mooy toog def nii hakada, ngeen mën koo gis, mooy toogin bii daf ko tere. Hada iqaa manhiyun fi salaat, daf ko tere. Amma bii sax na, waaye fan la saxee? Bayna sajdatayn, mooy ci diggante ñaari sujud. Bàyyi leen xel loolu, al iqaau bayna sajdatayn. Kon laa yajuuzu al iqaau, du dagan. Façon toogin wi ma joxe misaal léegi du dagan ñu def ko fi tashahhud al awsat, mooy taaya bu diggu dóomu. Maanaam boo doon julli julli bu am ñaari taaya, taaya bu diggu dóomu bi du dagan nga toogee noonu. Donte léeg-léeg ñu gis ko ci ñiy julli, ñuy faral di toogee noonu ba bu ñu yegsee ci seen taaya sax noonu lañu toogee. Mais toogin woowu kenn du ko toog fi tashahhud al awsat. Naka noonu fi tashahhud al axir, mooy taaya bu mujj bi booy waaj a sëlmal. Maanaam boo doon julli julli gu am ñaari taaya, wala julli goo xam ne sax benn taaya dong la am, Toogaay boobu ngay toog di taaya pour sëlmal, dañ lay tere iqaa boobu, toogin woowu. Waaw, kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel ni kenn du fa toog toogin woowu. Kon toogin woowu fan la ko maye? Iqaa boobu sax na ci sunna, mais bayna sajdatayn, comme ni mu ñëwee ci tarjama bi nii. Moo tax al musannifu ni al iqaau bayna sajdatayn, al iqaau bayna sajdatayn. Moo tax mu ne wa kaana axyaanan yaqi yantasibu ala aqibayhi wa sudura boog qadamayhi. Mooy misaal bi ma joxe léegi, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko def. Kon loolu saabit, sax na ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni doon na ko def, waaye axyaanan, léeg-léeg. Dafa am jëf yoo xamante ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg rek la koy def. Maa kaana yudaawim alayhi, maanaam daaw ko saxoo di def. Yii da cee, bii da cee bokkal iqaa. Kon yow bu ko saxoo, buy fooy julli rek, boo yegsee ci bayna sajdatayn rek nga defal iqaa, déedéet. Waaye tamit bu ko bàyyi totalement, complètement nga bàyyi al iqaa, parce que boobaa da nga bàyyi sunna boo xam tamit sax na. Kon léeg-léeg nga def ko, waaye bul nekk foo toll di ko def. Mafhum? Naam. Gannaaw ba mu paree ci loolu, mu ñëw ci nag wujubul itminaani bayna sajdatayn, war gi nga xam ne war na ko ñu dal ko ci diggante ñaari sujjóot yooyu. Wa hada ruknun, ponk bu sew la te ñu bari ci ñuy julli xamuñu ko. Maanaam nit ki bu sujjóotee ba siggi, dafa war a dal foofu lu jiitu muy sujjóotaat. Hada waajib, ay fard, dafa war, rukn min arkaan solaa. Moo tax mu indi tarjama bi, wujubul itminaani bayna sajdatayni, dafa war ñu dal ci diggante ñaari sujjóot yi. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallama yatma innu. Nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ne daan dal, ay yatma innu bayna sajdatayni, dafa daan dal. Nee na xatta yarjia kullu azmin ila mawdiihi. Waaw, kaana yatma'in, dafa daan dal, ay yatma'innu bayna sajdatayn, dafa daan dal ci diggante ñaari sujjóot yi. Nee na xatta yarjia, ba mu dellu, kullu azmin, yax bu ne, ila mawdiihi. Maanaam sa yax yi, sa articulation yi bay def nii, da gis dañuy yëngatu. Feeg yaa ngi yëngatu rek, ñoom duñ dal, mais boo nee tekk mu daal di dal, bu nekk delluwaat place am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana jóge ci sujjóot, nee na alayhi salaatu wasalaam da daan dal ba yax bu ne delluwaat place am. Mu ne wa amara bi dalika al musii salaatahu, loolu tamit la digaloon al musii salaatahu. Al musii salaatahu, xam naa ni bëri na ci téere bi, waaye xadis, maanaam xadis bi marji la, maanaam delluwaay la bu rëy ci fuqahaa yi ci mbiru julli. Moo tax mu bari lu ngeen koy dégg. Al musii salaatahu mooy ki doon julli ca jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gi baaxul woon. Muy julli, Yonent bi di ko delloo, muy julli, Yonent bi di ko delloo, ni ko julli gi baaxul, demal nga julliwaat. Mu koy def ba muy yoon, mu koy def ba muy yoon, ba mujj ga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sonnee daal di waat ni moom mënut lu dul loolu. Yonent bi nag daal di koy jàngal nees lañuy jullee julli gu baax. Waaw, moo tax xadis boobu di ko digal ay mbir yu bari ci ni ñuy jullee julli gu baax. Moo tax mu ni wa amara bi dalika al musii salaatahu, loolu la digaloon al musii salaatahu, wa qaala lahu, mu wax ko ni ko: laa tatimmu salaatu ahadikum xatta yafcala dalik. Shuf, hada dalilun bi anna al-itminaana bayna sajdatayni ruknun min arkaani solaa. Nee na dafa waxoon al musii salaatahu ni ko xamal, digal ko Daal di ko ni ko xamal ni laa tatimmu, du mat, salaatu ahadikum, julli kenn ci yéen du mat, du baax, xatta yafala dalika, ba mu def lool, ba sa julli gi nga dal ci, maanaam boo jógee ci sujjóot nga siggi ba toog dal, doog a sujjóodaat. Bul cof comme niñ ko waxee woon ci jotaay yi weesu, ni ginaar di cofee wala ni baafañ di cofee, parce que njanaaw yooyu ñoom li ñu xam ci seenum cof du ñu dal. Mosu leen a gis mukk ginaar guy cof cof siggi ba dal dooga doo ko cofa abadan. Ginaar kay nii rek. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere ci julli, di cof comme ginaar. Da ngay sujoot ba dal fa, siggi ba dal. Waxuma la sax ba dal, hunaka adkar tuqaal bayna as-sajdatayn, dana ñëw ci kanam ba nga wax sa adkaar yooyu. Léeg-léeg da ngay sax laaj ñenn ñi di baral julli ndax ñoom adkaar yi ñu ngi koy def. Tasal axyaana yenn gaawaay yi, yenn gaawaay yi da ngay laaj ndax diw moom azkaar yi ñu war a wax, maanaam tudd Yàlla yi ñu war a wax ci bërëb yooyu, est-ce que mi ngi koy wax? Kon bàyyil xel ni yow miy sujjóot, bis boo sujjóotee na nga siggi ba dal, ba sa yaxi dal, nga doog a sujjóotaat. Soo bàyyee lool rek, xamal ni yaa ngi sonn, mais julli ko. Kon bari na ñuy julli te julliwul, maanaam ay mouvement rek la ñuy def, sëgg ak siggi. Bismillah. Kon loolu ponk la ci ponk julli. Moo taxoon mu wax al musii salaatahu ni ko xamal ni julli kenn ci yéen du mat lu dul dafa def loolu. Nee na wa kaana, nekkoon na, yutiiluha xatta takuna qariban min sajdatihi. Nee na toogaay boobu léeg-léeg daan na ko yàggal ba mu xaw a jige ab sujóodam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem lépp da ci daan dal. Léeg-léeg dal yi dal ci biir julli, à chaque fois da koy méngaleeg bi ko jiitu. Léeg-léeg bu taxawee taxawaay bu gudd, buy rukkoo dafay xaw a rukkoo, maanaam rukkoo bu ko jige. Naka noonu bu sujootee, bu siggee toog, toogaay boobu dafay xaw a toog toogaay bu jige sujoot bi, da ko daan def. Waaye nag ci julli mbooloo da daan sóoraale mbooloo mi tamit, foo ñu bàyyi ko xel. Bu dee julli mbooloo moom, mbooloo mi dañoo am àq ñu sóoraale leen. Amma bu dee sa julli yow kese nag moom, tawil ma shi'ta, maanaam lu la neex guddal. Waaw, bu la neexee nga sujjóot sujjóot bu yàgg, loolu yow la. Amma bu dee julli mbooloo nag, faaw ngay bàyyi xel ñi nga jiite. Waxuñu nag bàyyi xel mbooloo mi ba lompoñ loo julli gi, déedéet, mais da ngay diggu doomu, da ngay diggu doomu ci sa jëf jooju. Kon moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na, yutiluha, di ko guddal, xatta takuna qariban min sajdatihi. Nee na wa axyaanan, léeg-léeg, yamkusu xatta yaqula alqailu qad nasiya. Nee na léeg-léeg mu toog toogaay boo xamante ni aji wax ji dafay wax ni moom xanaa dafa fàtte, alayhi salaatu wassalaam. Waaw, xanaa dafa fàtte. Loolu di wane ni toogaay boobu léeg-léeg da ko daan guddal. Xatta qaala Ibnu Alqayim rahimahullah: wa hadihi sunna tarakaha annaasu baada inqiraadi asri saxaaba. Sunna bi ñu bari ci nit ñi bàyyi nañ ko gannaaw ba jamonoy saxaaba yi rombee, ridwanullahi alayhim. Kon léeg-léeg toogaay boobu daan na ko yàggal, waxuma la sax di fa dal, waaye da daan yàggal léeg-léeg toogaay boobu ba aji wax ji wax ni moom xanaa dafa fàtte, alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lépp dafay wane ni, mbokk yi, julli lu màgg la, julli lu rëy la ci islaam, ndax ki koy def dafay jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala. Ku am audience nag ak borom bi subhanahu wa taala, Vraiment waroo yàkkamti audience boobu ba doo ko def ni mu waree. Kon def jëlal sa temps, julli, dal, teewlu julli gi, xam ni ki nga jàkkaarloo mooy sa borom subhanahu wa taala, ku màgg la. Nga bàyyi lépp lu la mën a yitteel ba doo teewlu julli googu. Waaye léeg-léeg, maal asafi shadid, dafa am ñoom bu ñuy julli dafa mel ni dañ leen dàq ci biir julli gi, naan leen gaaw leen sëlmal. Wa hadi musiba. Loolu nag lépp li ko indi mooy ci ñu bari bokk mooy ñàkk xam dayo julli, gëdd julli bi mu am ci islaam. Loolu moo koy indi. Mais ko xam julli dëgg-dëgg, wàccuwaay bi mu am ci islaam, kooku booy julli di nga ko jox li mu laaj ci ak dal ak toroxlu ak teewlu. Waaye buñ demee ba jamono ay nit nekk ci biir julli wala di waajal julli, wala sax ñu nekk ci biir jàkka di am beneen yitte ci mbiri àdduna, ba mu jaral leen mbiri julli googu duñ ko teew. Nettali na ma ci xew-xew yi weesu mu ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci biir jàkka, am xew-xew bu am, imaam baa ngi xutba, ñu takk seeni casque di déglu xew-xew boobu. Te al imaam yaxtub fil minbar. Kooku mooy lan? Mooy xelam nekkul ci jàkka ji, nekkul ci julli gi. Moo tax bi imaam sëlmalee rek dañoo profité, kii fëx jaar ni, kii fëx jaar ni, kii fëx jaar ni, kii jaar ni, ku nekk ci ñoom dem ci la ko yitteel. Kooku mooy imaam moom gaawal julli, julli gi dañuy dem, dañoo am yitte bu ñuy dox. Kooku la chaque ni julli googu du ko teew, maanaam julli gi lim laaj du ko jox. Te yaa ixwa, julli dafa màgg ci islaam, te mooy awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama. Ñëw na ci xadiis yi, salaam nee na ëllëg li ñuy njëkk a régleel jaam bi ci ay jëfam mooy julleem. Kon ëpp na di sàggane, nañ ko jox li mu laaj ci ak dal, toroxlu ak teewlu. Bu ko defee julli googu mën ñoo jariñ ëllëg yawmal qiyaama. Kon dal ci diggante ñaari sujjóot yooyu ruknun min arkaani salaa. Léegi nag, gannaaw ba mu paree ci tarjama boobu di wujubul itminaani bayna sajdatayni, mu daal di ñëw nag ci al adkaar bayna sajdatayni, maanaam tudd Yàlla yi nga war a def nag ci diggante ñaari sujjóot yooyu. Kon waxuma la dal foofu rek, dal fa, waaye dafa am loo fa war a def, mooy tudd Yàlla. Julli sax lépp, julli lépp, doomu aadama amul ci benn moment ba muy nekk ci biir julli te du amul zikr ba mu fay def, tudd Yàlla ba muy def foofu. Moo tax diggante ñaari sujjóot yooyu nekkul lu vide, nekkul da ngay toog rek dal fa noonu, waaye dafa am ay azkar, ay tudd Yàlla yoo fa war a wax. Moo tax mu indi tarjama bi ni al azkaaru bayna sajdatayni, mooy tudd Yàlla yi ngay def nag ci diggante ñaari sujjóot, mooy toogaay boobu ngay def ci diggante ñaari sujjóot. Nee na wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi hadihi al jalsa. Nee na nekkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci toogaay boobu: allahumma, allahumma. Ñëw na ci beneen lafz, ci beneen waxin, rabbi, allahumma rabbi. Ñëw na ci allahumma, allahumma agfir li warhamni wajburni warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Kon ñëw na allahumma, allahumma agfir li, bu la neexee nga ni rabbi agfir li, allahumma agfir li, rabbi agfir li. Kon loolu ñaan googu daana ko wax ci diggante ñaari sujjóoti, te mooy rabbi igfir li warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa aafini warzuqni. Mu ni wa taaratan yaqulu, léeg-léeg daana wax rabbi igfir li, rabbi igfir li rek, di ko baamu, rabbi igfir li, rabbi igfir li. Bu ko neexee mu baamu ko ba mu ñetti yoon, daan na ko wax. Nee na wa kaana yaquluhuma fi salaati lleyl. Nee na ñaari ñaan yii daana ko wax ci julli guddee, julli guddi.
Ci julli guddi. Wa kaana yaquluhuma fi salaati lleyl. Lakin almusannifu fi lhaamish, ci suufu téere bi, gis ngeen foofu mu def ni: wala yanfi dalika mashruiciyatu hadihi al awraad fi lfard. Waaw, wala yanfi dalik, mu ne loolu nekkul di dàq mashruiciyatu hadihi al awraad fi lfard. Xam ngeen ni julli guddi naafila la, julli guddi naafila la. Wax ji mu wax ni daan na ko wax ci julli guddi, loolu da tekkiwul ni day dàq ni kenn mu mënee su koo wax ci julli farata. Mu ni li adami wujudi alfarq baynahu wa bayna annafl, ndax gisuñu lu mën a teqale digganteem, waaw, digganteem ak diggante naafila, parce que dañuy wax qaacida bu am solo: ma jaaza fi nafli jaaza fi lfard illa bi dalil. Wa hadi qaacida muhimma jiddan. Ma jaaza fi nafl, lu dagan ci naafila rek, jaaza fi lfardi, dagan na ci farata, illa bi dalil, lu dul tegtal moo ñëw ni lii ci naafila dong nañ ko war a def, kenn waru ko def ci farata. Waaw, moo tax mu ni li adami wujudi alfarqi baynahu wa bayna annafl. Mu ni wa bi hada yaqulu Shafiiyu wa Ahmad wa Ishaq, waaw, yarawna anna hada jaizun fi lmaktubati wa tatawwu. Waaw, nee na ci loolu la al imaamu Shafii di waxee ak Ahmad wa Ishaq, ñi dañoo gis ni hada jaiz, loolu dagan na, fi lmaktubati, mooy julli farata, wa tatawwu, ak julli naafila, kama xakaahu at-Tirmidiyu, wa dahaba ila mashruiciyati dalika al-imam at-Tahawi ayda fi mushkil al-athar. Waaw, والنظر الصحيح يؤيد ذلك، لأنه ليس في الصلاة مكان لا يشرع فيه ذكر، فينبغي أن يكون كذلك الأمر ها هنا، وهذا بين لا يخفى. Kon gis ngeen, kon loolu ay boroomi xam-xam wax nañ ko, te mooy day dellu ci qaacida bi ma wax léegi rek: maa jaaza fi nafli jaaza fi lfardi illa bi dalil. Qaacida boobu, boo ko tegee sa kanam, lu baree bari dina la ci noppal. Léegi nag, boo gisee loo xam ne dañ nag lii ci naafila dong lañ koy def, boobaa nga yemale ko ci naafila, wala nga gis ni lii ci farata dong nañ koy def, nga yemale ko ci farata. Waaye bu loolu amul, gisoo dalil wala dalil ñëwul di ci wax, maa jaaza fi nafli rek jaaza fi fard. Waadix? Tayib, nee na summa kaana yukabbiru wa yasjudu sajdata thaniya. Nee na gannaaw gi nag, kaana nekkoon na, yukabbiru, daan kabbar, wa yasjudu, mu sujud, as-sajdata thaniya. Kon ginnaaw ba mu defee ñaan yooyu, la muy def mooy lan? Yukabbir, dafay kabbar, dafay allahu akbar, wa yasjudu, mu daal di sujud nag, as-sajdata thaniya, mooy ñaareelu sujud. Nee na wa amara bi dalika almusii salaatahu, fa qaala lahu ba'da an amarahu bil itminaani bayna sajdatayni kama sabaq. Waaw, loolu la digaloon almusii salaatahu, mu daal di koy waxoon ni ko digal ko mu dal ci diggante ñaari sujjóot yi, comme ni mu weesoo ñu leeral. Gannaaw ba mu ko digalee mu dal foofu, gannaaw yi da koo digal ni ko nga sujjóot. Waaw, nga sujjóot gannaaw dal boobu, gannaaw ba mu dalee ba def adkaar yooyu ñu tudd léegi. Nee na summa taqulu allahu akbar, thumma tasjudu xatta tatma'inna mafasiluka, thumma af'al dhalika fi salatika kulliha. Kon loolu la ko waxoon. Wallahu al musii salaatahu, ni ko da ngay wax allahu akbar, thumma tasjudu xatta tatma'inna mafasiluka. Waaw, ba sa articulation yi dal. Thumma af'al dhalika, topp ca nga def loolu, fi salaatika kulliha, sa julli gi lépp. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfa'u yadayhi ma'a hada takbiri axyaanan. Waaw, rawahu Abu Awaana wa Abu Daawuda bi sanadayni saxiixayni, wa qad qaala bi hada arraf'i Ahmad wa Malik wa Shafi'i wa fi riwayatin anhuma. Nee na rahimahullah, wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam, yarfau yadayhi, daan yëkkati yaari loxoom, maa hada takbir, ci takbir boobu, ci kabbar boobu, maanaam kabbar bu muy kabbar lu jiitu muy dem ci ñaareelu sujjóot bi. Kaana yarfau yadayhi lakin axyaana, léeg-léeg, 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 di bàyyi ko xel, bañ di saxoo yi di wax léeg-léeg, parce que lii wane ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii da ko doon def léeg-léeg. Riwaayaat yi ñëw ci nettali sifatu salaati alayhi salaatu wassalaam, da ngay ñëw ci saxaaba bi buy nettali melokaanu julleem, da ngay gis ay mbir yoo xamante ni du ko tudd. Mooy ba muy riwaaya ci moom, melokaan boobu la ko gisee muy julli. Nga gis beneen saxaaba bu ñëwee di riwaaya sifatu salaati alayhi salaatu wasalaam, day indi melokaan boo xam ne kële indiwu ko. Mooy jamono jooju kon dafa indi bii te indiwu ko woon fële. Moo tax axyaanan léeg-léeg yenn jëf yi ci julli da ko daan def axyaanan. Kon iyaaka, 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 summa iyaaka an tudaawima bi hadihi al umur, mbir yi nga xam dañoo wax ni moom da ko doon def axyaanan. Bii da cee bokk, mooy su masaan diggante ñaari sujjóot yi, bu sujootee ba siggi ba toogaat, balaa dem di sujootaat daana yëkkati foofu ñaari loxo. Mais nag qayd bi mooy lan? Axyaanan, axyaanan. Naam. Wa kaana, nekkoon na, nee na, yasnau fi hadihi sajda mithla ma sanaa fi l ula. Waaw, nee na sujjóot boobu lim ciy def mooy li mu defoon ci bi ko jiitu. Kiif kiif lam defoon ci bi ko jiitu lay def ci sujjóot boobu. Nee na summa yarfau rasahu mukabbiran. Waaw, nee na mu yëkkati boppam nag ci sujjóot boobu, mukabbiran, daal di kabbar, allahu akbar. Nee na wa amara bi dalika al musii salaatahu. Waaw, al musii salaatahu moom sax na sàpp ci téere bi, macha Allah. Nee na mu digal al musii salaatahu, mu daal di koy digal ni ko, fa qaala lahu, mu daal di koy wax, ba'da an amarahu bisajdati thaniya kama mar. Wa amara bi dalika al musii salaatahu, loolu la digaloon al musii salaatahu. Fa qaala lahu, mu daal di koy wax, ba'da an amarahu bisajdati thaniya kama mar. Waaw, loolu la ko digaloon, daal di koy wax, mu def loolu ci ñaareelu sujootam bi comme ni mu weesoo ñu tudd ko. Nee na summa, topp ca, yarfau rasahu fa yukabbir. Nee na topp ca mu yëkkati boppam, rasahu fa yukabbir, wa qaala lahu: thumma asna dalika fi kulli rak'atin wa sajda. Mu ne ko nag lii, summa asna, topp nga def, dalika, loolu, fi kulli rak'atin wa sajda, ci rakka bu ne ak sujjóot, ak sujjóot bu ne. Mu ne ko fa ida faalta dalik faqad tammat salaatuk, wa in anqasta minhu shay'an anqasta min salaatik. Naam. Mu ne ko topp ko, topp ca nga def loolu ci sa julli. Mu ne ko nag foo defee loolu, li ma la wax noonu, soo ko defee comme ni ma la ko waxee, ni ma la ko jàngal, nee na ko faqad tammat salaatuk, sa julli mat na, sa julli mat na. Waaye nee na ko soo ci wàññee dara, sa julli googu wàññi ko, sa julli gi matu. Mais hunaka yaani mulaaxada, yaani ñu bàyyi xel ni am na ci julli loo xam boo ko wàññee ci julli gi, wàññi nga yoolu julli gi, naka noonu wàññi nga roy yi nga waroon a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci julli gi, waaye teewul julli gi baax na. Ñoo ne salaatu saxiix, julli gi wér na. Waaye am na loo xamante ne nag boo ko bàyyee ci julli gi, soo ko matalu ci julli gi, julli googu moom baaxut, julli gi baaxut. Kan moo ñu jox misaal ci loo xamante nit bu ko bàyyi woon ci julli gi, indiwu ko ci julli gi, defu ko ci julli gi, julleem googu day nekk julli gu wér, donte Manqué na ci ak wet. Naam, waaw, faalan ah alqabd masalan, alqabd ci li gën a wér min aqwaali ahli al ilm sunna la min sunani salaa. Qabd mooy julli jël sa loxo yi teg ko ci sa dënn. Loolu sunna la ci sunnaay julli. Tey bu nit ki julli woon ba julleem jeex te xabduwul, kenn du wax julli gi wér, waaye bàyyi na sunna ci sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli, ci sunna yoo xam da ko doon saxoo di def, da ko doon saxoo di ko def fu mu toll moom alayhi salaatu wassalaam. Waaw, loolu nag nga indi ko sa biir julli, tax julli gi lan? Julli gi mat, maanaam dëppoo julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey am na ci loo xam ne boo ko bàyyee, soo ko bàyyee julli gi wàññeeku gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nii, jubluwaay bi mooy lan? Julli gi du baax. Maanaam dégg-dégg bi ñu ci am mooy julli gi foofu baaxut. Ci misaal ban xam bu ko nit bàyyiwoon ci julleem masalan, dañ naan julli googu moom baaxut, ba bàyyi boo borom julli war ndax julli gi baaxut. Naa faal rukn misaal ci arkaan, benn misaal rek. Waaw, mayal Moussa. Naa fadal waasil laa la kiyal. Waaw, adam al-itminaan fi salaa, nga booyal ko, ñàkk dal ci julli ak dal bu mën a doon la, moo xam bayna sajdatayn, tumanina fi rukuu, fi sujud. Ñàkk dal boobu ponk la ci ponk julli. Tey boo doon julli te indiwoo ko ci julli gi, yow moom sa julli gi dafa manqué. Manqué gi mooy baaxut, baaxut, faaw nga julli waat. Kon wax bi mu ko wax ni ko summa asna dalika fi kulli rak'atin wa sajda, fa ida fa'alta dalika faqad tammat salatuka, wa in anqasta minhu shay'an anqasta min salatik. Waaw, soo defee loolu sa julli mat na, waaye boo ci wàññee dara sa julli gi matut, wàññeeku na. Su fekkee li nga bàyyi sunna la, julli gi wàññeeku na min xaytu maanaam gën a matale. Soo bàyyee ponk wala nga bàyyi waajib, julli gi moom baaxut. Mafhum? Naam. Nee na wa kaana yarfau yadayhi axyaanan, ba léegi daana yëkkati ay loxoom axyaanan. Loolu nag li koy tënk rek benn wax bi, am na xadis buy ñëw di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yarfau yadayhi inda kulli takbir, da daan yëkkati ay loxoom ci takbir bu mën a takbir fi salaa, lakin hada axyaanan, léeg-léeg la ko daan def alayhi salaatu wasalaam. Naam. Kon gannaaw ba mu paree ci loolu, mu ñëw nag li ci topp te mooy jilsatul istiraaxa. Jilsatul istiraxati dañ ko tuddee toogaayu dallu, waaye fi xaqiqa nekkul dallu, donte noonu lañ ko tuddee toogaayu dallu, waaye fi xaqiqa buñ dee wax dëgg rek nekkul dallu, parce que jilsa xafiifa la, maanaam toogaay bu woyof lay doon. Jilsatul istiraaxa, toogaay boobu jilsa xafiifa lay doon, toogaay bu yemamaay lay doon. Sammaaha alfuqahaau jilsatul istiraaxa, maanaam fuqahaa ñoo ko tuddee lan? Jilsatul istiraaxa. Waaw, ñëw na ci xadiisu Maalik ibn al-Xuwayris radiyallahu anhu bi muy nettali melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax nee na moom dafa wax ni ñoom dañoo demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na ñu toog fa ca moom lu tolloo 21 yawman, lu tolloog 21 fan. 21 fan yooyu bu ñu fa toogee, gannaaw gi maanaam toogaay bi dañ fa doon jàng ci moom, bokk nañ doon jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Julli ni mu doon jullee alayhi salaatu wasalaam. Nee na bi ñu bëggee dellu nag ñibbi ci seenu nit, yeneen bi saa ne nag boo leen demee, bu ngeen delloo ci seenu nit, sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli, ma doon jullee, ni ma doon jullee fii ngeen koy gis, su ngeen demee na ngeen jullee noonu ci seenu xeet, seenu ñoñ. Limaada? Ngir ñu jàngal leen julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, waaye nag ñoom ñu bàyyi xel foofu bi ñuy dem foofu, nee na kaanu shababa mutaqaaribuun, maanaam ay ndaw lañu woon yu yemoo, ay ndaw lañ, ay xale lañu woon, nekkuñu woon ay mag. Waaw, kon loolu day dindi subhatu ni jalsa boobu wala jilsa boobu ñin ko jagleel mooy ñi mage ci ay at. Déedéet, gayru saxiix, ndax kii nettali lii jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy dem di ko jàng ji boobu ak ay morom ay ndaw nañ woon. Te bu fekkoon maanaam jilsa boobu lil kibaar, li kibaari sinn la, la bayyanahu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Limaada? Li annahu la yajuuzu taxiiru albayaani an waqti alxaaja. Ah, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen bàyyi ñu ñibbi te leeralu leen lool. Kon loolu subha boobu da koy dindi. Moo tax bi ñuy dem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen bu ngeen demee na ngeen jullee comme ni ngeen ma gisee may julli. Moo tax bi mu ñëwee di jàngale melokaanu julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax moom radiyallahu anhu: kaana yajlisu qabla an yastawiya qaiman. Nee na kaana yajlis, dafa daan toog qabla an yastawiya qaiman, lu jiitu muy jug taxaw nag dafa daan toog fi rakaat witri min salaatihi. Rakaatul witr mooy tey sooy julli première rakka bi ngay julli, loolu lañ ko teye witr ndax benn la. Bu jullee rakka boobu ba rot, sujjóot, siggi, toog diggante ñaari sujjóoti ba sujjóotaat, balaa jëm taxaw dafa daan toog foofu toogaay bu yemamaay, loolu tuddee jilsatul istiraaha. Nee na kon yenn sam kaana yajlisu qabla an yastawiya qaiman. Kon hada dalilun ala mashruiyati hadihi aljilsa. Kon loolu maanaam dalil la buy wane ni hadihi aljilsa, toogaay bi lu sax la. Hadihi aljilsa thabita an annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lakin mutlaqan, maanaam amul ñii kii mooy toog toogaayu jilsatul istiraaha wala kii amul droit di ko toog, ci ñëpp a ci yem, mag ndaw, góor jigéen, màgget, ñëpp a ci yem, ñëpp ñoo ci yem. Waaye ñëw na ci yenn riwaayaat ñu ni kaana sallallahu alayhi wa sallam yafaluha ahyaanan, léeg-léeg nag mu bàyyi ko, léeg-léeg daaw ko def, léeg-léeg daaw toog toogaay boobu. Moo tax am na ak wuute ci borom xam-xam yi ci haadihil jilsa. Mais li am solo mooy thabita an nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kenn warta gis kuy def haadihil jilsa ñu ko ciy ŋañ, ndax li muy def dafa sax ci sunna. Naka noonu tamit moom warul ŋàññi ku ko bàyyi, ndax yeneen sala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu bàyyi ko nag, léeg-léeg mu bàyyi ko ci julleem. Xatta Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah dafay wax ni bu fekkee da ngay julli sax ci ginnaaw imam boo xamante ni laa yajlis hadihi al jilsa, yow dafa bokk ci matuk roy imam li yeneen salaam wax ni innama ju'ila al imam yutamma bihi, mooy bu fekkee du ko def nga fekk si ko, bu jógee nga ànd ak moom jug bañ a def haadil jilsa. Moom loolu la wax rahimahullah. Mais al musannif moom dafa insister ne hadihi al jilsa thabita an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Looloo tax mu indi tarjama bi Daal di indi xadiisu Malik ibn al-Xuwayris bi ma wax léegi, summa yastawi qaa'idan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na siggi ba yemoo toog ala rijlihi al-yusra mu'tadilan xatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi. Kon nee na summa yastawi, topp ca mu yemoo qaa'idan toog, ala rijlihi al-yusra, ci tànkub càmmoñam, mu'tadilan dal, xatta yarji'a bam dellu kullu azmin ila mawdi'ihi, ci palaasam. Mais nag hadi jilsa jilsa xafiifa lay nekk, nekkul luy diire, maanaam bu ko def comme mu tolloo jalsa bayna sajdatayn. Waaw, bu ko doxalee noonu. Su fekkee da ngay jëfe sunna boobu, na nekk toogaay bu dal, waaye bu yemamaay, bu mu nekk lu diire, bu mu nekk lu diire. Naam. Gannaaw gi mu ñëw ci beneen masala, mu nekk tamit masala bu am solo, mooy al ictimaadu ala al yadayni fi nnuhuudi ila rak'ati. Waaw, al ictimaadu ala al yadayni fi nnuhuudi ila rak'ati. Al ictimaadu mooy jafandu ala al yadayni ci sa ñaari loxo, waaw, sa ñaari tenq yi, fi nnuhuud mooy jug yi ngay def nag ila rakaati, jëm ci beneen rakk, jëm ci beneen rakk. Kon fi hadi tarjama, bu ñu seetloo tarjama bi, moo lim tarjiix rahimahullah mooy ku jógee ci rakka, ku jógee boobu ci suuf jëm ci beneen rakka, li muy jafandu ba jug mooy lan? Ay loxo, ay loxo. Wa hadihi almasala ixtalafa fiha ahlu ilmi rahimahumullah. Am nañ ci ak wuute. Ñenn ñi dañoo gis ni kuy jug jëm ci beneen rakka warta jafandu ci suuf, warta jafandu ci suuf. Moo Ibn Abdul Barr rahimahullah fi tamhid nee na ixtalafa alfuqahaau fi lictimaadi ala alyadayni inda annuhuudi ila alqiyam. Nee na boroom xam-xam yi am nañ ak wuute ci jafandu ci say loxo booy jëm ci beneen taxawaay. Nee na fa qaala malikun wa shaafiiyu wa Abu Xanifata wa asxaabuhum yactamidu ala yadayhi ida araada alqiyam. Kon Malik ak Shafii, Abu Xanifa, li ñu wax ak seenu ñoñ, li ñu wax mooy yactamidu ala yadayhi, dafay jafandu ci yaari loxoom, ida araada alqiyam, bu fekkee dafa bëgg a taxaw, ba bëgg a jug taxaw, dafay jafandu ci ay loxoom su fekkee dafa bëgg a taxaw. Nee na wa ruwiya an Ibni Umar annahu kaana yactamidu ala yadayhi ida araada alqiyam. Naka noonu solo nañ ci Ibni Umar ni moom tamit kaana yactamidu ala yadayhi, dafa daan jafandu ci ñaari loxoom bu bëggaana bëgg a taxaw, jug taxaw, ci loxo yi la daan jafandu. Nee na wa kadalika, naka noonu ruwiya an Makxuul wa Umar ibn Abdul Aziz wa jamaa min attabiin. Waaw, solo nañ ci Makxuul, naka noonu Umar ibn Abdul Aziz wa jamaa min attabiin. Naka noonu wa dakara Abdurazaq fi lmusannaf an Abdillah ibn Umar an Nafi boo an Ibn Umar annahu kaana yaqumu ida rafa'a ra'sahu min alsajdati muctamidan ala yadayhi qabla an yarfa'ahuma. Waaw, kon ñoom ñëpp liñ gis mooy da ngay jafandu ci say loxo bu fekkee da ngay jóg dem ci beneen rakk. Nee na wa qaala thawriyu laa yactamidu ala yadayhi illa annahu yakunu shaykhan kabira. Athawri moom nee na laa yactamidu ala yadayhi, buy jug di jafandu ci ay loxoom lu dul mu nekk màggat. Waaw, lu dul mu nekk ak màggat. Xam ngeen màggat moom mën na def bërët moom, Màgget moom jugam day laaj jafandu, wala déet? Waaw, maanaam màgget moom mënta jug jugub ndaw. Bu dee ndaw yow mën ngaa jékki-jékki rek ne bërëb saa nga jafandu fenn, mais màgget moom day laaj mu jafandu. Bu dee Sawri moom nee na du jafandu lu dul nag mu nekk ak màgget. Waaw, su fekkee daa màgge daal mën naa jafandu. Nee na wa ruwiya dalik an Ali ibn Abi Talib, loolu solo nañ ko jëlee ci Ali ibn Abi Talib, wa huwa qawlu Ibrahim an-Naxa'i. Naka noonu waxu la, waxu Ibrahim an-Naxa'i la, rahmatullahi alayhim jami'an. Waaye wa qaala al-Athram: ra'aytu Ahmada ibn Hanbal ida nahada ya'tamidu ala faxdayhi. Waaw, kon xaalafahum imam Ahmad. Al imam Ahmad xaalafa al jumhur. Waxoon nañ sànq Malik, Shafi, Abu Hanifa, ñoom liñ gis mooy al ictimaadu ala al yadayn. Amma imam Malik, imam ahli sunnati wal jamaa, xaalafahum fi hadihi al masala. Moom dafa gis ni ku jógee ci toogaay jëm ci rakka, beneen rakka, ya'tamidu ala faxzay, ala faxzay mooy ci ay luppam, say lupp ngay jafandu. Waaw, jumhur te Albani rahimahullahu taala dañ boo demee waajaa ngi nii, lii toogaay bëgg naa jóg, nu muy def? Albani rahimahullah, Albani ak jumhur nee na nii ngay def, ya'tamid hakada tamit. Bu fekkee imam Ahmad wa gayruhu, comme niñ ko weesoo, fekkee waa ji toog nii bëgg a jóg, moom hakada yafal, ya'tamidu ala faxzayhi, ci lupp yi lay jafal. Loolu nag xilaaf la bayna ahli ilmi, lakin cheikh rahimahullah ixtaara huna, moom li mu tànn tarjiix ko mooy al ictimaadu ala al yadayn. Moo tax ngeen gis ko ci tarjama bi, al ictimaadu ala al yadayni fi nnuhuudi ila rakaati. Waaw, boo demee ci sharh sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Cheikh Mouhamed Bazmoul aw Bazmoul, indi na ko, indi na foofu moom lan mooy gën a dëggal ni lii moo tarjiix, moom mooy arraajix fi lmasala. Moom nee na wa yurajjixu dalika al umuur attaaliya, ma tudd ci ñaar rek pour bañ a guddal. Nee na anna al asla al ictimaadu ala al ardi inda annuhuudi fi lsalaati thabitun fi saxiix al Buxaari. Nee na al ictimaad, jafandu ci suuf ci booy jug jëm ci taxawaay ci julli, loolu thaabit lu sax la fi saxiix al Buxaari, kama fi xadiis al madkuuri fi sadri tarjamati al masala. Boo demee ci téeréem boobu fi sadri tarjamati al masala, indi na fa benn xadis, mooy xadis Ayub an Abi Qilabata qaal: jaana Malik ibn al-Xuwayris. Nee na Malik ibn al-Xuwayris dafa leen a dikke. Nee na fa salla bina fi masjidina haada. Nee na mu daal di ñuy jullee sunu jàkka ji. Nee na fa qaala, mu daal di wax ni: inni la usalli bikum, dinaa leen jiite julli. La usalli bikum mooy dinaa leen jiite jullee leen, mooy dinaa leen jiite julli. Waaye mu ni leen: wa ma uridu salaata, maanaam jiite ma leen ngir bëgg a julli dong, walakin uridu an uriyakum kayfa raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yusalli. Waaye li ma leen bëgg a wan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon julle. Kon da yéen a bëggoon a jàngat julli ci an tariqati maada al amal, maanaam jëfe julli gi pour ñu gis ko. Nee na raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yusalli. Nee na moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Qaala Ayyub: fa qultu li Abi Qilabata: wa kayfa kaana salaatuhu? Qaala: mislu salaati shaykhina haada, wa qasada haada Amr ibnu Salima. Qaala Ayyub: wa kaana dhalika ash-shaykhu yutimmu at-takbira, wa idha rafa'a ra'sahu an as-sajdati ath-thaniyati jalasa wa'tamada ala al-ardi thumma qaam. Voilà.
Hada huwa shahid, yani wa'tamada ala al ardi thumma qaama. Nee na mu wan ko ni mu doon jullee. Nee na mu daal di koy ni moom de da daan matal kàbbar yi su masaana yëkkati boppam ci sajda saaniya. Nee na jalasa, dafay toog, wa'tamada ala al ardi, waaw, wa'tamada ala al ardi, mu jafandiku ci suuf si, summa qaama, ginnaaw gi mu jóg, ginnaaw gi. Kon hada thabit, thabit. Moo tax beneen bi mu ne wa qad bawwaba al-Buxaariyu rahimahullah ala hada al-xadis. Ci xadis bi al imaam al-Buxaari dafa ubbi ab bunt boog ci saxiixam ni baabu hakada, nii la ko tëggee: baabu kayfa yactamidu ala al ardi ida qaama min arrakaa. Naka lay jëfandikoo ci suuf su fekkee dafa jug bëgg a dem ci beneen rakk. Wa fiqhu al-Buxaari, nee na wa fiqhu al-Buxaari fi taraajumihi. Te imaam al-Buxaari dafa am fiq ci ni muy tëggee ay buntam, maanaam saxiixaam bi rahimahullah, bunt yi ni mu koy tëggee, fiq bu leer naññi nga ciy gis di ko ci jëlee, rahimahullah. Moo tax Ibnu Xajar mu ni, qaala Ibnu Xajar fi Fatxil Baari: wal garadu minhu ay iraadu al-Buxaari li xadiisi Malik ibn al-Xuwayris fi hada al-baab. Lu tax al imaam al-Buxaari indi xadiisu Malik ibn al-Xuwayris ci buntu bi? Nee na huna dakara al-ictimaad ala al-ard inda al-qiyaam min as-sujud aw al-julus. Waaw, nee na huna dakara al-ictimaad ala al-ardi, dafa tudd lan? Al-ictimaad ala al-ardi inda al-qiyaam, su fekkee da ngay bëgg a taxaw, min as-sujud aw al-julus. Mu ni wal ishaaratu, ishaara bii, ila raddi ma ruwiya bi xilaafi dalik. Mu ne ishaara boobu li muy tegtale mooy tontu ñuy wax lu wuuteeg loolu, ñi wax lu wuute ni kuy jóg jëm ci beneen rakka fa mu war a jafandu mooy ci ay luppam wala faneen, waaye warul jafandu ci loxoom ci suuf si. Kon ala kulli xaal, lii al musannifu rahimahullahu taala tànn fii mooy arraajixu fi l masala, mooy ku jóge ci rakka ba ku jóge bokk ci toogaay jëm ci beneen rakka, ci ay loxoom lay jafandu, ci ay loxoom lay jafandu, maanaam day jafandu ci suuf ci ay loxoom, daal di jóg jëm ci beneen rakk. Moo tax mu ni rahimahullah: summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yanhadu muctamidan ala al ardi ila rak'ati thaniya. Nee na summa topp ci kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yanhadu, daan jug, waaye muctamidan, di jafandu, ala al ardi, ci suuf si, ila rak'ati thaniya, jëm ci ñaareelu rakka bi. Waaye wa kaana yajinu fi lsalaa, ay yactamidu ala yadayhi ida qaama. Waaw, yajinu mooy hakada, day ñëpp ay loxoom hakada, mel ni kuy nuñ koy tuddee, ñiy defar fëriñ yeeg ñoom seen, waaw, mel ni kuy mooñ hakada. Kon kaana alayhi salatu wasalaam yajinu fi lsalaa, yactamidu ala yadayhi ida qaama. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida nahada fi rak'ati thaniya istaftaxa bi alhamdulillah walam yaskut. Waaw, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ne ida nahada, bu masaana jóg nag, fi rak'ati thaniya, ci ñaareelu rakka bi, nee na istaftaxa, dafay ibbeelam bi alhamdulillah walam yaskut, daawul nopp, daawul nopp. Fi lhaamish taxt xadis boobu alimam Muslim solo na ko wa Abu Awaana. Waaye nee na wa sukuutu almanfiyu fi lxadisi Yaxtamilu annahu sukuutu li qiraati duaa al-istiftaax. Nee na wa sukuutu almanfiyu, noppi gi ñu dàq fii fi lxadis, nee na yaxtamil, waaw, fi ixtimaal, mën na nekk ne annahu sukuutu li dafay dàq sukut li qiraati maada duaa al-istiftaax. Waaw, walam yaskut, daawul nopp. Maanaam dàq gi foofu li muy dàq, nee na yaxtamil, mën na nekk li ñuy wax daawul noppi foofu mooy daaw ko wax lan duaa al-istiftaax, comme ni mu ko defee woon fi rakaati al ula. Parce que raka al ula su masaana kabbar takbiratul ihram, lu jiitu muy jàng, lu muy def? Dafay def duaa istiftaax, mooy dafay noppi, noppi googu muy def foofu, wala noppi gi ñuy gis imaam léeg-léeg di ko def ci rakkam bu njëkk bi bu kabbare, noppi bu xaw a diire boobu tuuti. Foofu li ñu fay def mooy lan? Duaa lan? Duaa istiftaax, duaa istiftaax. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jug ci rakk, ci ñaari rakka bi taxaw, nee na lam yaskut, daawul noppi comme ni mu noppee woon ci bu njëkk bi. Waaye al musannifu nee na foofu noppi gi ñu dàq foofu yaxtamil, mën na nekk lan? Dafay dàq ni daaw ko wax duaa istiftaax. Waaw, mu ni falaa yashmulu as-sukuutu li qiraati al-isti'aada. Nee na falaa yashmulu, kon du làmboo ni foofu daaw fa muslu. Li muy dàq mooy duaa al-istiftaax donc. Mu ni wa yaxtamil annahu a'ammu min dalik. Nee na mën na ba léegi mën na nekk ni li mu làmboo ëpp na lool, ëpp na lool. Mu ni war raajixu indi al awwal. Nee na li nga xam moom lay tarjiix moom rahimahullah, nee al awwal, maanaam noppi gi ñu wax ni daaw ko def foofu, liñ fay dàq mooy kon daaw fa def lan? Duaa al istiftaax. Mais daaw fa def duaa al istiftaax. Amma nag yeneen yi, comme wax lan muslu ci seytaane masalan. Xam nga nit ki bu fekkee dafa defoon duaa al istiftaax ba noppi, gannaaw bi lu muy def? Al istiaaza, mooy muslu balaa moo jàng. Ah, nee na moom li ñu jàpp ni moom nañ dàq fii mooy duaa al istiftaax. Amma nag yeneen lu mel ne al istiaada, nee na lil ulamaai wa lil ulamaai fi istiaada fi gayri rakaati al ula qawlaan. Borom xam-xam yi ci muslu ci biir julli ci ñaareelu rakka bi am nañ ci ñaari wax. Waaw, am nañ ci ñaari wax, wute nañ ci. Waaye nee na moom ñaari wax yooyu ci ñii di dàq, ñii di saxal, nee na moom li muy tarjiix, wa raajixu indana mashruiyatuha fi kulli rakaatin. Moom li mu gis mooy al istiaada, mooy muslu gi ngay def ci biir jàng, ci biir julli, lu ñu yoonal la ci mboolem rakka yi. Rakka boo nekk ci biir julli rek yoonal nañ foofa al istiaada qabla al qiraa. Waaye loolu boo delloo ci al asl, moo tax mu ne wa tafsilu ma taqaddama madkurun fi al asl. Boo delloo ci maanaam bi gën a yaatu bii, téere bi am na mag, am na mag, bii rakkam la, bii tamit am na rakk, te mooy talxiis. Waaye boo delloo ci magu bii da ngay gis masala bi yaatal na ko fa lool, yaatal na ko fa. Kon nee na sukut bi ñu dàq fii moom li mu gis mooy li ñu dàq mooy daaw fa def du'aul istiftaax. Amma al istiaada daan na ko fa def lu jiitu muy wax lan? Alhamdulillah, jiitu muy jàng fatiha. Nee na wa kaana yasnau fi hadihi rak'a mithla ma sanaa fi al ula. Rakka boobu mooy ñaareelu rakka bi, da ciy def lam ciy def day mel ni lam defoon ci rakaatul ula, première rakka, rakka bu njëkk bi. Moo tax mu ni wa kaana yasnau fi hadihi rak'a mithla ma yasnau fi al ula, illa annahu kaana yajcaluha aqsara min al ula kama sabaqa. Lu dul daal ñaareelu rakka bi da koy def mu gën a gàtt bu njëkk bi, maanaam mu gën koo gàtt ci am njàng comme niñ ko weesoo.
Rakka bu njëkk bi lam ciy jàng genn wàll gi lay jàng lan ci ñaareelu rakka bi. Ci misaal, bu doon jàng ci rakka bu njëkk bi 30 laaya, 30 laaya, bu ñëwee ci ñaareelu rakka bi lu mu fay jàng? Ah, 15 laaya lay jàng. Kon hunaaka farq, am na différence ñaari rakka yi. Kon bii moo gën a gudd bi, waaye nag jëf ji mu defoon fee lay def fii rek. Lu dul njàng mi dana am lan? Dina am différence. Li muy jàng fii moo gën a gudd li muy jàng fii. Amma yeneen jëf yëpp ñoo koy nduróole. Moo tax mu ne wa kaana yasnau fi hadihi rak'a mithla ma yasnau fi al-ula, illa annahu kaana yajcaluha aqsara min al-ula kama sabaqa. Naam, xaana loolu daqiqatan moo xaj na fi, amoon téye ko rek. Wujubu qiraati al-fatiha fi kulli rak'a, maanaam war gi nga xam ne war na ko nag ñu jàng ko fatiha ci rakka bu ne. Lii mu tarjama fii moo gën a wér ci masala bi. Hunaka xilaaf bayna ahli ilmi, ndax fatiha dafa war ñu jàng ko ci rakka bu ne ci rakkay julli, wala ci yenn yi lañ ko war a jàng wëlis yeneen yi. Mais li gën a wér mooy fatiha ponk la ci rakka bu ne. Fatiha ponk la ci rakka bu ne. Moo tax ma indi tarjama bi, wujubu qiraati alfatihati fi kulli rak'atin. Baynama léeg-léeg boo demee ci yenn ulama yi dañ naan la fatiha daal bu fekkee julli gi julli ñeent la, la ëpp ci julli gi jàng ca fatiha, jàng ca fatiha ponk la. Wala ñenn ñi sax ne rak'atul ula, rakka bu njëkk bi rek jàng ca fatiha mooy ponk. Mais ala kulli xaal, li gën a wér mooy li mu saxal fii, yenn boroom xam-xam yi wax ko, te mooy loolu lu war la, mooy ponk la ci rakk bu ne nga jàng lan? Nga jàng fatiha. Moo tax mu ne wa qad amara al-musii salaatahu bi qiraati al-fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon al-musii salaatahu bi qiraati al-fatiha, ci mu jàng fatiha fi kulli rak'atin, ci rakka bu ne. Loolu di wane ni loolu ponk la kon. Xaytu qaala lahu ba'da an amarahu bi qiraatiha fi rak'ati al-ula. Waaw, xaytu qaala lahu, ba mu ko waxee, ba'da an amarahu bi qiraatiha fi rak'ati al-ula, summa af'al dhalika fi salatika kulliha. Rak'a al-ula ba mu ko digalee ni ko nga jàng fatiha, dane ko nag topp ca nga def ko ci sa mboolem julli. Summa af'al dhalika fi salatika kulliha, wa fi riwayatin fi kulli rak'atin. Ci beneen riwaaya mu ne ko fi kulli rak'a, wa qaala fi kulli rak'atin qiraa. Kon xadiis yi yëpp dafay wane ni qiraatu alfatihati fi kulli rak'atin ruknun min arkaan as-salaa. Naam.